Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am
Maire ñu yëgee bis bi, jàpp nañ ci, bàyyi nañ seen yitte ba monsieur le maire Ibrahima Sall la ngi nii toog, ànd ak délégation, ànd naag Alaaji Bara Mbaye, ànd naag Cheikh Dem, ànd naag Amady Diallo ak ñeneen ñu mën a àndat. Ñoom ñëpp ci mairie ba lañ nekk, ay kilifa lañ ci réew mi, waaye mbir mi ñor na leen, nit ñi ñor na leen. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dalal, di la wax ne sëñ bi, ñii ñoom ñoo dëkk, ñoo ñu nekkal ci mairie bi, waaye ñu ñu yëg lañ, ñuy jàppale it lañ. Su ko defee kon mu mel ni doliyaas biñ leen daan wax am nañ ci yaakaar, dañoo ñaan loo sëriñ bi kay ak mbooloo mi fi nekk yépp mu agsi. Daan nañ leen wax courant, da leen wax ndox, da leen wax yeneen ak yeneen, waaye courant ki ñu gënoon a yitteel fi mu ne am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax natt nañ, enquête nañ, ñëwaat nañ, nattaat fa liñ bay bayee ko ñëw ba dugg ci dëkk bi. Kon mu mel ni kon xanaa kay ñu ngi leen di gën a bàttaliwaat suñ bopp, ngeen gën ñoo soññal, ndax lu mu gaaw gaaw rek xeeb nañ ko, ndax dafa bokk ci dund bi léegi. Kon du ñu def dara lu mooy ak sant leen, gërëm leen, te itam di jox maire kàddu gi mu saafuwante ak mbooloo mi, nuyuwante ak ñoom. Ñu ngi leen sant bu baax, li ko dalee ci Amadou Lamine Dieng ba ci ab maire yi nekk ci mairie ba yépp ak ñañ fa àndat di liggéey yépp, yëg nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Masha Allah. Léegi asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Cheikh Moussa Cissé yal na Yàlla yokk leeram ca Firdaws. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di leen di nuyoo sa jarbaat, maire de la commune de Wack Ngouna, Amadou Lamine Dieng, di nuyu chef de village, imam Alioune Diba. Ndiba bokk na ci dëkk yi nga xam ne seen borom dëkk seen imam la. Am nañ ci juróom-ñaari dëkk ci commune bi, loolu xéewal la. Yow miy toog it borom dëkk nga, administration nga géré. Di nuyu Cheikh Diagne, sëriñ bi ak daayira bi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu woo ci xéewalu Sëriñ Touba bi. Borom dëkk lim na léegi délégation bi, ñu am leen luñ ci xam ne rek mooy Kër Madiabel la ñuy jógee ci ëttëb Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ñëw fii. Ñu ngi waaj pour jóge fii dem kër Cheikhou Ndiaye ci ëttëb sëñ Modou Mbacké mu sëñ Mbacké Saloum. Kon loolu xéwal la. Ci gannaaw tuuti atum tubaab buy dee muy décembre ci 25 danañ ci feetal yonent Yàlla Insa, mu wuute ak feet bi nga xam ne moom la Alxuraan wax, ndax yonentab Yàlla la. Ci fanweeri fan yi ak benn ak 1er janvier kenn daawul dëgg ak ndax 31. Waaye sëriñ bi ñaani mag ñi am na solo ci jamono bii ñu toll ci Sénégal. At mi dina dem ba jàll, su fekkee ne ay jàng neexul la, ay conférence neexul la, doo yëg ne at mi jeex na. Loolu nag Sëriñ Touba moo ko fi liggéey, xam nañ ko ndax ku yor nguur.
Xam nga keneen sa morom lu mu yor, malgré que Serigne Touba ki moromam duñ morom. Fu may waxee mooy ci àdduna Yàlla moo bind ñaari ween. Benn ween bi moom la ñuy wax la spirituel, mooy yéen ñii nga xam ne boo leen xasee ba toog doo leen follee ko. Kii wax na diir bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw na ko indi xewlu lislaam ba jaar ci ambassadeur am yi wala nitam yi nekk fii ba suñu jonn Yàlla tey, ku ci nekk ñu ngi waxtaan ci yow, kon folleekuwuñ. Beneen ween bi moo la ñuy wax temporaire, mooy ñun ñi nga xam ne dañuy fal di folleeku. Jant day fenk, ñu ne Ibrahima Sall bokk na ca adjoint maire, jant bi soo ñu ne folleeku na, ma delluwaat ci nit ñi rek sol mbubb mu xoyof comme ni ko ñuy waxee. Loolu nag soo ko xamee da ngay am kóllëre. Kóllëre gi mooy nit lu mu am su fàttee lu ko ko jox dana ko ñàkk, ñàkkin bu ñaaw nag, ndax lu nit am dana jeex, waaye ñàkkin bu ñaaw. Moo tax kóllëre googu moo ñu dugal tey, ñu fekk te xamoon leen, ñu bëgg leen jagloon ne sëriñ bi muy El Hadji Jim Touré mii nga xam ne chef de village la Tawfekh. Suñu kóllëre la, yàgg na, yàgg na, boobu dégg guma monsieur le maire, te fu ma ko fekk fu neex a nettali lay doon, du toog ci ëttam boo sóor. Kon moo ko fekkee fii tey mu bokk commune Kër Maba, dama bëgg di ko xoolee bëtu honorable Abdou Ndiaye, maire de la commune de Kër Maba Diakhou. Kon ñu ngi lay yóbbante ne yow sëñ bi. Di bëggee aussi kenn ci daayira bi, ñun ñuy ànd ñi di ko bay xel, ndax dafa mel ni li ñu am ci wàllu palte moom la Cheikh Moussa yónni woon keroog bañ fi jaaree di dagaan baat nit ñi. Mën naa am lu may wax nag lu sew la, xëy na ko bokk ci Cheikh Moussa du nga ko dégg, muy Tamsir. Yéen ñëpp fàttaliku ngeen keroog ba ñëw fii ci campagne, Tamsir Cissé feccam fannaawu boobu mu doon fecc, ndekk boobu ñun lay fal, te Cheikh Moussa moo ko yebaloon. Yéen a ngi dégg lu may wax, ñëpp fàttaliku ne feccam fannaawu la doon fecc fii. Ko xam galan bu mu tëggoon xam nga lu mu leen tànk yu mu leen fay. Donc Serigne Tamsir ba ñuy wàcc moo ñu gàttandu, soppe la, mais kuñ ràññee la, kuñ boole suñ xol la, dañuy déggante itam ci lu bari. Mooy wane rek ne nit daa war am kóllëre, waruloo fàtte, ndax ku xeeb fàtte, bu doon xeebeel ma xeeb Tamsir. Loolu sunu kilifa Amadou Lamine Dieng moo ñu ko sas. Xëy na bu ñu tànqam lu dara, xam ngeen Kër Madiabel gu ñu jógee bokkul suñ commune bi, arrondissement rek lañ bokk. Fekkoon ne li nga xam ne lii mooy xew suñ commune bi rek la ñuy dem, nu ko doon ñu noppaliku. Waaye depuis 2014 lañ nekk ci mairie bi, benn 31 décembre mosuñoo fekk suñ kër yi, 31 décembre mosuñoo fekk suñ kër yi. Discours boobu nga dégg président di def, mu dañu koy nettali rek, ñu ngi ñuy fekk ci àll bi, waaye yàquñ suñ temps de. Sëñ Diagne, yàquñ temps bi de, li ñuy def nii du yàq de, dañuy delloo kóllëre, mais dañuy dagaan itam, ndax jamono bu ñoon ñëw fii fekk na ñu bëri tëdd ci campagne bi, ñëpp tëddoon nañ, ñu daw génn yàq, ñun ñoo yàqoon seeni nelaw. Waaye tey li ngeen fi xam lañ fi xam, tiyaabu ngeen fi jëlee, tiyaabu luñ fi jëlee. Loolu nag boo amee kilifa gu toll Amadou Lamine Dieng mu lay yebal di lay yónni di jox ziaram nga di ko yóbbu ci daayira yi, ah boo amee ngor waroo nelaw, waroo yëg coono. Kon maire nee na mu ngi lay néeg bu baax a baax. Borom dëkk wax nga ko léegi ba groupe bi fayee, dama am kersa, dañoo am kersa sax lay wax, ndax ñuy àndal, ndax ba ñu cëpp ci oto bi la ma Alaaji Baara ne ma lii groupe la di, ma ne ko groupe la di, amaguñ courant yi. Groupe bi nag di gurguree beneen gurgur, malgré que xam ne ñu turu Yàlla lay gurguree. Wante Ndiba ci ñaan yi nga xam ne ñooñ Ndiba ak seeni kilifa ñu ngi koy ñaan, am na xeetu courant boo xam ne ci département Nioro kenn amu ko fi. Juróom-ñaari dëkk lañ ci am, muy Saabuya, di Santhi Touré, di Koutango, Di Ndiba Waalo gii, di Kër Ngóor ak ñaari dëkk yi nekk wàlla dex, ñu naan ko Daaru Salaam Murid wala Sanc Dagga, dëkkab Serigne Touba la, ak Affaire Kër Amady, ñu ko wax Sanc Bay Cheikhu, dëkkab Cheikh al Islam la. Gis nga mag ni ñu dëkkee. Courant boobu, enquête yi muy wax nii, courant mosu fee ñëw ñu enquête. Enquête yi ñuy enquête, projet la ñuy enquête. Maanaam képp koo xam ne kii am nga ci loo yëngatu, projet bi dina la suqali nga liggéey ca. Waaye du làmp bi day ñëw, làmp mbedd yi tàkk rek, ngeen def demande rek dugal seen kër rek mu jeex. Ku mën a am kattan jënd frigidaire am glace, ku mën a am kattan jënd ventilo mu ëppal la, déedéet. Courant bi jéggi na la yow. Américains yi ñoo ko fi indi, MCA la, MC2. Sénégal moo góorgóorlu ci wàllu bonne gouvernance. Maanaam li ngay dégg nit ñi di coow yëpp naa Macky Sall fay yàq Macky Sall, américains yi ne déedéet, joxoon naa ko fi alal mu saytu ko ba mu baax, dama koy dolliwaat ay milliards. Milliards yooyu mu jox ko ci 555 dëkk, 555 villages. Wack Ngouna am ci juróom-ñaar. Département Nioro am na ci, mais am na dëkk yoo xam, am na commune yoo xam ne amuñ ca. Ci juróom-ñaar yooyu Yàlla dogal ci ñaani mag ñi Ndiba bokk ci. Leneen li ci dooleek mooy courant daan am nawet, ñuy ñëw di gas sa tool, ñu naan ñu yàq sa gerte, ngeen a jaar fi, ñun kay bu ñu amee courant rek jël, ñu yàq sa tool. Courant bi demul noonu de. Képp koo xam ne kii am nga poto bu jaar sa tool, leer na borom dëkk, jaar nañ fi barki dem 3 mètres sur 3 mètres sur 3 mètres dañ la koy fay. Suuf ñuy gas nga xam ne pour deful bu poto, ñu ne au moins 3 mètres sur 3 mètres yooyu tey soo ko jiwoon dugub mën naa nekk ñeenti tooboy dugub. Ñeenti dugub toobo bu nekk bu génnee 2 kilo war naa mën a nekk nangam ci kilo. Kon yàq na, wàññi sa dundum njaboot. Su fekkee ne gerte la itam la même chose, loolu dañ ko defe naa jaar nañ fi bu yàggutoo mbaay, natt nañ loolu yëpp. Kon courant mosu ñëw ci dëkk réew mi xam loolu. Kon tey mën naa am ne suñu borom moo doon dogal ci dogalam yi ne ci Ndiba ci courant boobu lu doon xaar. Kon incha allah bu ñu Yàlla naxee bakkan, sëñ bi comme ni ko borom dëkk waxee, ñaanal ñu bala ñu fee dajee waat incha allah ñu ñëpp ñu fekkee ko ci tal ko, waaye duñ taal groupe te am nañ yàqin ci loolu. Ndax ci ànd gi daf ci am loo xam ne yéen a ko man. Ku ci nekk boo xëyee dem sa tool bay, mais am na loo xam ne dëkk bi yëpp bala ñu ko soxlaa il faut doomu dëkk bi dajee ci. Yëg nañ ko, lu dëkk bi dajee fii di yombal ndox mi, yëg nañ ko, loolu ñun la waroon. Kon association yi fi nekk yëpp di cotiser ay xaalis, maa ngi jokkoo ak moom téléphone, xam naa leen. Am na si ñoo xam ne seet saaxo moo ma jaxa, ñoo ma boole ak ñoom, may déggante ak ñoom. Luñ ci def ci nangami million xam naa ko, te am na loo xam ne sax dëkk bi xamuñu ko, te loolu ñun la waroon. Kon su fekkente ne def nañ ko, loolu day tegtal rek ne nit ñi luñ mënal seen bopp ñu ngi koy def, waaye ñu ngi jéem aussi si li nga xam ne nguur la waroon, te nguur latikaaf sa réew nag noonu lay doxee. Kon muy góor di jigéen di ndaw bu nekk ci dëkk bii, bàyyi leen xel ne ñu ngi leen di sagoo. Ndaw yooyu nag duñ wax mukk ba jeexal te duñ leen wax seen taxawaay. Sëñ Assane Loum ku jàmbaare la, ku bëgg Ndiba la, kuy taxaw Ndiba ci programme Amadou Lamine Dieng la. Ba may génn Kër Madiabel la ñuy jokkoo téléphone ba ñu yegg si fii. Taxawaayam rafet na. Soxna Fatoumata Loum noonu la mel, mais sëñ Amar Sarr Male taxawaayam noonu la mel ci wàll bi nga xam ne El Hadji Moustapha Niass, Yàlla yokk fanam, mu ngi koy jàppale président Macky Sall ci wàllu liggéeyam. Soxna Fan Ndiaye, ñeneen ñeneen ñu bëri ñu ngi ci dëkk bi, ñoo xam ne da ngeen di toog wala ku ci nekk dem sa yitte, ñoom ñu sol seen dàll ñëw mairie di lijjanti pour andi ci dëkk bi. Borom dëkk nag moom mooy bopp bi. Ba démb démb la fa mujj ñëw di ma wax institut boobu nga xam ne mu ngi soqe ko ci Touba Mouride pour kat wane ñu ne ñoom dañoo bëgg léegi classe supérieure, te am nañ sax autorisation bi. Boobu am na ñuy dox seen yitte. Kon duul ne maqaamam borom dëkk rek lay doxee wala ak imam kese, mu ngi dox leneen loo xam ne bëgg na xale yi nga xam ne ñu ngi jàng arab te mu bokk ci langue yi nga xam ne mooy suñu langue diine. Bëgg nañ ku ci dugg ba am sa certificat, da nga dem ba am sa baccalauréat te doo génn sa kër ndey. Loolu la ma ko waxee, te loolu la amee Touba Medina Kër Madiabel. Boo demee lu nga fay fekk. Sëñ Lamp Fall ci loolu lay dox, keneen ci loolu lay dox, man ko bàyyi foofu. Léegi pour wane ne Sénégal benn la, képp koo xam ne kii da ngay xaajale, seytaane nga. Kuy xaajale seytaane nga. Sénégal benn la.
Mag ñi loolu la ñu doon tabax, noonu leen tuddante ay doom, noonu leen defante ay kóllëre. Kon ñun ñi nga xam ne ci wàllu àdduna rek lañ faree, ku ci deful loolu perte nga, te lu nga bëgg a yàq du yàqu. Moo xam politicien nga, moo xam loo mënta doon. Jubal Sénégal, Sénégal sedd la cër. Jubaloo Sénégal, Sénégal toroxal la, ndax mag yi lu ñu doon def def nañ ko ba pare. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen gërëm di leen sant, ci la gën jëf. Waaw, conférencier bi aussi, sëñ Omar Ndaw, maa ngi la koy wax, ñu ngi lay ziar bu baax. Dégg nañ wax ji bu baax a baax. Dogat yi nga dagg sof nañ ko, ndax man ma yaakaar ne man lu ma bon bon war naa mën a xam sama Ibrahima Sall bi fan la nekk ci man. Jërë ngeen jëf.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am dafa.